وسيلة في الدنيا وآخرة سوى الذي ساد
من يمضي ومن
مصطفى رم جام يا سوى الذي ساد
من يمضي ومن
مصطفى رم جام يا سوى الذي ساد
من يمضي ومن
مصطفى رم جام يا سوى الذي ساد
من يمضي ومن يأتي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mu mel ni ñu ngi leen di nuyu, di leen baal àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol président muy Serigne Jibi Fay, mu teg ko ci loxol coordinateur bi muy Mohamed Dem, mu yeggaleel ñu ko ci waa groupe bi yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo nekk ci buntu bi, muy Mor Diop bi nga xamante ni moo doon tontu laaj yi, macha Allah, ak ki nga xamante ni mooy Serigne Modou Ndoye Ba bi nga xamante ni moo doon def darsu fiqh bi passé, ak ki nga xamante ni moo ko jiitu woon di Serigne Babacar Ndiaye. Ñu ngi leen ndokkeel ñoom ñëpp, yal na Yàlla fay leen yiw. Xam naa ñi jéem a ñëw nab nabiwaat rek ci wàllu tasawuf bi nga xamante ni ci la ñu nekkoon. Xam naa sax dina ci am loo xamante ni mën naa am Serigne Babacar Ndiaye dina ci ñëw ca kanam. Waaw, xam naa ñu ñëw ci li nga xamante ni xam naa sax mën naa am Serigne Babacar Ndiaye dina ci ñëw ak ñun gën koo leeral. Ñu nab nabiwaat rek comme niñ ko waxee woon, waaye suñu tomb tey mu ngi wàllu ci shurut at tariqa at tijaniya. Xam naa Serigne Babacar Ndiaye dina ci ñëw ci fakihatu tullab, ndax loo gis lu ne foog mu am ay borne, am lu ko wër mu mën a taxaw, waaye boo amul ay charte rek du mën a taxaw. Charte yi nag lii moo la ciy dugal, lii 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 boo ko defee yaa ngi ci biir, waaye yii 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 boo ko bàyyee kat yaa ci boole sa bopp, waaye bokkoo ci. Kon nag Yàlla nañu ci Yàlla boole, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam ne wal muslimuuna ala surutihim maa lam yuxallilu xaraaman aw yuxarrimu xalaalan. Nee na julli di ñu ngi ci seeni charte, fekk daganaluñu lu Yàlla araamal wala ñu araamal lu Yàlla daganal. Te li Yàlla daganal ku ko bëgg araamal, problème day daal di judd, waaye li Yàlla araamal it boo ko bëggee daganal it problème day daal di judd, ndax alxalaalu bayinun wal xaraamu bayinun, li dagan leer na, li araam leer na, wa baynahuma umurun mushtabihaat. Seen diggante nag am na lu lënt ci biir, lu lënt loolee ngay bàyyi moom te nekk ci li nga xamante ni moom lañ daganal, bàyyi li nga xamante ni moom la ñu araamal. Moo tax mu ni jullit yépp ñu ngi ci seeni charte, fekk maalam yu xallilu xaraaman, fekk daganaluñu lu ñu araamal wala ñu araamal lu ñu daganal. Ndax jullit bi balaa muy nekk jullit dina am fu mu jaar. Mënoo xëy xëy rek xëy ni ab jullit laa, déedéet. Foog nga tudd ñaari baati seede yi ci charte yi la. Foog nga wax ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah, sa jullit doog a mat. Islaam it dañ koo tabax ci ay charte. Charte yi mooy bu ne la islaam ala xamsin: shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqami salat wa itaai zakat wa sawmu ramadan wa hajjul bayt liman istatia ilayhi sabila. Yonente bi nee na islam ci juróomi ponk lañ ko tabax. Shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu, jaamu ko am njariñ, ñàkk jaamu ko la def na ci ku dul Yàlla. Seede ne Muhammad Yàllaa ko yónni. Wa iqaami salaat, nee na ngay taxawal julli juróom ci ponk lislaam. Wa itaay zakat, nee na ngay génne azaka la nga yor bu matee nisaab. Xam naa ahlu fiq yi dinañ ci ñëw ci wàllu zakat, muy te zakat yi daa bari.
Wa sawmu ramadan nekk bokk na ci ponk lislaam ya. Nee na nga woor weeru koor bu ñëwee at mu ne, benn weer la ca Yàlla jël mu ni jullit yi nañ ko woor, shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Wa xajjul bayti liman istataa ilayhi sabilan. Nee na nga dem aji néegub Yàlla bi, muy nga dem ca sa juróomeel bi ponk, muy nga aji màkk. Boobu mooy juróomeel bi ponk bi. Kon loo gis lu ne daa am ay ponk, bu ponk yi taxawul nga bëgg a nekk ci biir yaa sa boole sa bopp, waaye boo ko dañ lay waxe ne la arkaanul iman sitta: imaanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli wa yawmal axir wal qadr. Ponk yi gëm daa am ay ponk. Boo nee gëm naa rek, nañ ñuy xool ndax gëm gi nga woote ndax ñeent juróom ñe juróom benni ponk yi dajane ci yow wala déet. Mooy lan? Imaanu billahi, foog nga gëm Yàlla, wa malaikatihi, gëm ay malaakaam, wa kutubihi, gëm ay téeréem, te téere yi mooy Tawreet, Injil, Zabur, Furqaan, wa rusulihi, gëm mbooleem yonente min ladun Aadama ila Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, la ko dale ca Seydina Aadama ba ci yonente bi Yàlla mujjee yónni, muy xaatimul anbiya, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa yawmal axiri, nee na nga gëm ni àllaaxira am na ëllëg. Nee na nga gëm ni barzaq am na ëllëg, Yàlla dina dajale waat jaam yépp nim leen dajale fii ci àdduna. Kenn ku ne nag dina am fu mu yow jaar ak yow. Nee na da ngay ni nga gëme ni àdduna am na, dund am na, noonu ngay gëme ni dee am na, te dekk dina am ëllëg. Waaw, ndax wa daraba lana masalan wa nasiya xalqa qaala man yuxyi al-idaama wa hiya ramim qul yuxyihi alladi anshaaha awwala marra wa huwa bi kulli xalqin alim. Waa ki nga xamante ni moo fabriqué kay li ñu fabriqué woon, bu demee ba am paan, xanaa war na kaa mën a réparé ci yow. Ki fabriqué, Yàlla moo fabriqué li mu fabriqué, bu demee ba nga xamante ni am na paan, war na koo mën a réparé. Comme sénégalais yi ñoo mënul defar oto, oto paan nga indil leen ko, ñu xool ko rek wala ñu taal ko rek xam ne la nangama ci paan, wala ñu dégg ko muy riir ñu la nangama ci paan te defaruñu. Sama ak Yàlla. Waaw, ndax ki nga xamante ne danaan Yàlla, waaw, moom nan la ñuy dekkale ëllëg? Boobu mooy juróom-benneel bi ponk bi ci ponk yi gëm Yàlla yi. Mënul ñàkk nga ni ah, ki nga xamante ne moo ko sàkkoon bu dara amul, kon bu demee ba jëlewaat ko fi wala ba loola yàqu, war na koo mën a defaraat. Loola di ko yomb. Ki ka formé woon bu demee ba yàqu mën na koo réparé. Wal imaanu bil qadar muy lu jafe ci jamono ji ju toll nii, muy juróom-ñeent juróom benneel bi ko ponki gëm ñi, muy nga gëm dogalu Yàlla. Te ñun nag te dañ asabru inda satmatil ula, dañu ni nee nañ muñ daal mu nga neexee fa jaasi ja tare. Wa sabirini fil basaayi wa darraai wa xiinal baas. Fa mu tare, fa mu mettee ngay gémme, waaye bàyyi ba mu doo pexe ni ah, Yàllaa ko dogal wala nii la Yàlla, déedéet. Te fi mu ne dogal mënul mooy boroomam. Te laa yu'lamul qadar illa ba'da wuqu'i maqdur alayhi. Kenn xamul li xew lu dul Yàlla daa def sabab ba tax loolay am, dogal la cay xew doo caa xew. Ay léeg-léeg ndeysaan ma ciy wax ak ñu bari, léeg-léeg dara xew nga naa bu ma xamoon ne nii la duma def nii, ma ne ko ëpp naa def, mënoo woon a xam ne loolooy xew, foog Yàlla def sabab bi ba noppi. Kon bu rëcc. Kon loolu la ñuy wax almaqadir, muy dogal yi, mooy juróom-ñeenteel bi ponk bi. Kon xam naa ñu doog a dugg ci loolu lañ ko doon lay taaye rek, ñu doog a dugg ci suñu leçon. Mu ni sart yi ñu jëkk a wax mooy shurutu asasiya, charte la yoo xamante ni mooy fondement talzamul muridu, day war ki nga xamante ni moo jël tarixa bi ma daal xayaat, diiru dundam, diiru dundam. Nee na da koy jël. Charte shurutu asasiya, charte yi nga xamante ni talzamu, nee na day lamboo, day taqoo al muridu, ki nga xamante ni mooy woote ni man taaliba cheikh la, wala al muridu ki jël tarixa bi, ma daal xayaat, giiru dundam, nee na daf koy war, day saxoog moom.
Loolu buñ ko waxee nee na wahiya xismaani, ñaari xaaj. Mu ni xaaj bu jëkk bi nee na xismun yuxaddid duxulul murid fi salaki tariqa tijaani. Nee na xaaj la boo xamante ni day limiteel ki nga xamante ni moo dugg ci tariqa tijaan bi. Te ba ca jëkk nee na sixatu isnil mulaqin, nee na wéru ki nga xamante ni moo lay jox wérd bi, foog mu am silsila ba ca Cheikhna Ahmad Tijaani. Moo tax mu ne sixatu isnul mulaqin, foog nga am wéru ki nga xamante ni moo lay jox, wéru ki nga xamante ni moo lay jox wérd bi. Waaye du n'importe qui rek na ñëw ne am naa lijaasa nangam nangam daal di la koy jox, déedéet, foog mu amuk wér. Ki la ko jox ku ko ko jox, kooko kan moo ko ko jox, kooko kan moo ko ko jox. Moo tax mun bi an yakuna ahlan li taqdim, ki la ko jox na fekk mu nekk ci ñi nga xamante ni ñoom lañu defal lijaasa pour ñu mën a joxe wérde bi. Wa mazunan lahu, na ci am ak mazunan lahu, na ci am ndigal bi i'taa'il wirdi, pour mën a joxe wirde, min saxiixil izni, ci wéru, ci ak wér, ci loo xamante ne lu wér la, ci ndigal lu wér, min saxiixil izni, ci ndigal lu wér, an saxiixihi ila Cheikh Tidiane, ba ci Cheikh Ahmad Tidiane. Masalan par exemple loolu buñ ko doon wax, bu la doon wax ki nga xamante ni moo la jox wérde bi, kaka jox wérde ba ci Cheikh Ahmad Tidiane, nga am ci ndigal lu wér. Masalan ñu la ni ah man Cheikh Tidiane Wade mii di wax ak yéen, ki ma jox wérde bi mooy sama turandoo Cheikh Ahmed Tidiane bu Serigne Mansour Sy borom daara ji. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane boobu kan moo ko ko jox? Serigne Mansour Sy moo ko ko jox, borom daara ji moo ko jox doomam di Serigne Cheikh. Borom daara ji kan moo ko ko jox? Serigne Babacar Sy papam moo ko ko jox. Serigne Babacar Sy kan moo ko ko jox? Alxaaji Malick Sy moo ko ko jox. Alxaaji Malick Sy kan moo ko ko jox? Alfahima Yoro moo ko ko jox. Alfahima Yoro kan moo ko ko jox? Omarul Fuuti Taal moo ko ko jox. Omarul Fuuti Taal kan moo ko ko jox? Muhammadul Ghali moo ko ko jox. Muhammadul Ghali kan moo ko ko jox? Cheikh Ahmadana Tijani moo ko ko jox. Cheikh Ahmadana Tijani kan moo ko ko jox? Muhammadun Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ko jox. Yonente bee ko ko jox. Yonente bi kan moo ko ko jox? Jibril alayhi salaatu wasalaam. Jibril kan moo ko ko jox? Yàlla subhanahu wa taala moo ko ko jox. Mu toftaloo noonu ba foofa nga xam ni kon ki la ko jox ak joxam wér na. Loolu mooy am wérd bi doogu wér, waaye bu loolu amul wérd bi du wér. Ku la ko jox ak ku man di doon ak daraja mu man di am, nee na wérd wu du wér. Te joxe wérd bi te amoo ci ndigal, amoo lijaasa, kala ko jox amul izn, amul lijaasa, wala lijaasa boo xamante ne dañ ko falsifié defar ko ci ay kayit rek jox la, nee na bu la ko joxee jox ga wérul. Te kookee nga xamante ni moo ngay joxe wérd te amu ca ndigal, nee na da koy alag fii ci àdduna, alag ka àllaaxira, wal xiyaasu billah. Bokk na ci liy alag doomu aadama bi, nee na muy joxe wérd te amu ca ndigal. Waaye nee na ki nga xamante ni it moom mooy tànn ki ko war a jox wérd, muy muqaddam bi nga xamante ni moo ko jara jox bi koy jox wérd, da ko war a tànn. An yaxtaara muqaddaman taqiyan saxiixul izn, nee na mu tànn muqaddam bu ragal Yàlla boo xamante ne am na ndigal lu wér péng ca kaka ka jox, kooku am ndigal lu wér péng ca kaka jox ba ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ca Jibril, ba ci Yàlla subhanahu wa taala. Ah, ñu laaj Cheikh ni ko ndax mën nañoo xam ku ragal Yàlla, ku xam ku ragal Yàlla nañ koy xame? Ndax Yàlla nee na fala tuzakku anfusakum wa nahnu a'lamu bi man ittaqa. Nee na bu kenn sellal boppam ci wàllu ragal Yàlla ba ni dama ragal Yàlla, ndax ñun Yàlla rek ñoo xam ki ragal Yàlla. Waaye mu ni Yàlla may nañu ci loo xamante ne mën nañu leen a wax ay màndarga yoo xamante ne ku ko yore nañu xam ni kii kat ku ragal Yàlla la. Muy ñeenti point. Ba ci jëkk nee na xifzul xudud, ki nga xamante ni nee na ki nga xamante ne mu ngi wattu digub Yàlla bi, Li Yàlla rëdd ni fii bu fi kenn yegg si, kooku mu ngi koy wattu, nañu jàpp ni kii ku ragal Yàlla la. Ndax tilka xududullah fala taataduha. Nee na lii mooy digg bi Yàlla bi, nee na bu ko paase. Te Yàlla nee na wa man yataadda xududallah faqad zalama nafsa. Képp koo xamante ni fi Yàlla rëdd ni bu fi kenn jaar, bu ko kenn romb, baraas boobu nga romb ko, nee na bu boobaa kat moo tooñ boppam. Ndax fii rek bu dee xawma ci ñun, waaye bu dee ci tubaab yi ndeysaan, léeg-léeg bu dee ci wàllu dawal day gis mbedd moo xamante ne dañ leen naan fii que sens interdit la, mooy fii kenn du fi jaar, kenn du fi def aller retour rek lañ fi def, fii retour rek lañ fi def. Boo fa jaaree dajante fi nga xamante ni sens interdit lañ fa def, boo fa jaaree daje police di jàll, dina la taxawal defal la li nga xamante ni mooy multu, te ñu koy wax ci wolof alamaan. Ñu bindal la benn kayit ni la kat lii nga def fii nga jaar waroo fi woon a jaar, fële la ne waroon a jaar, kon alamaan nañ la nangami junni te danga koy fay, bindal la dem. Moo tax fi mu ne tubaab yi ñu respecté big ak fooy, moo tax ñu respecté lépp, waaye bu dul woon mooma kenn du leen àttan. Ñooñu gën a jubadi fop. Waaye digub Yàlla bi nee na wa man yataadda xududallah, nee na képp koo xamante ni romb nga borne Yàlla bi, nee na kat loola dal yaa ko teg sa bopp, faqad zalama nafsahu, yaa tooñ sa bopp. Beneen bu ñaareel bi mooy ne basulul juhud, nee na lépp jël sa yitte yépp, nee na nga def ko ci lépp lu Yàlla bëgg ak lépp lu Yàlla tere. Yow sa yitte àdduna yépp mooy looy def rek na fekk Yàlla bëgg ko, waaye la ngay dawit na fekk Yàlla daw ko. Nee na nga def sa yitte joo man ca góorgóorlu joo man nga def ko ca. Nee na loolu mooy ñaareel bi. Ñetteel bi ñu xamee ki nga xamante ne moo ragal Yàlla, nee na alwafaa bil uhud, nee na matal kóllëre. Alwafaa bil uhud, nee na mooy matal kóllëre. Te Yàlla borom bi subhanahu wa taala da ngay dégg mu ngay wax ca matal kóllëre naan yaa ayyuha alladina amanu uufu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ula. Yee yéen ñi nga xamante ni gëm ngeen Yàlla, na ngeen matal kóllëre kat, ndax kóllëre rek dañ koy laaj de. Yaa ayyuha alladina amanu, yee yéen gaa yi nga xamante ni nee ngeen gëm ngeen Yàlla te gëm nga wér péng, uufu nee na na ngeen matal bil ahdi ci kóllëre. Ndax la nee na inna al ahda kaana mas'ula, kenn ku ci nekk ka nga wóllëre woon bu ëllëgee dinañ jàpp ci sa yow ci sa loxo ni la kóllëre gi nu ngeen ko doxale woon. Bu fekkee da nga koo daggoon nag, ah wax dëgg Yàlla wal riyaasu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon kóllëre dañ koy matal, dañuy matal kóllëre. Seydi Xaaji Maalik bind ko ci Risalatul Latif, ci benn téere bu ñuy wax Risalatul Latif, mu ni fa fil ifaa'i ifaa'un fa uufu wa naqdil ahdi min fi'lil fusuq. Nee na bu ngeen gisee nit naan matal na kóllëre rek matalul kóllëre, nee na xool leen ko, bu feccee kuy fecc kóllëre la na ngeen jàpp ni kat ab kàccoor la. Képp koo ngeen gis mu ne matal na kóllëre tey fecc kóllëre, nee na na ngeen jàpp ni ab kàccoor la, kooku du matal kóllëre. Kon ñetteel bu mooy loolu, fa fil ifaa'i ifaa'un fa uufu wa naqdil ahdi min fi'lil fusuq. Nee na fa fil ifaa'i ci kóllëre, ifaa'un kóllëre, fa uufu nee na na ngeen matal kóllëre googu, wa naqdil ahdi nee na ki nga xamante ne day fecci kóllëre nekk, nee na min fi'lil fusuqi, nee na jikkoy kàccoor la yore, kon kooku matalul kóllëre. Moo ko wax ci Risalatul Latif. Ñetteel bi nga xam, ñeenteel bi nga xamante ne ci la ñuy xàmmee ko ragal Yàlla ba tey, nee na alqanaatu bil mawjud, nee na doylu ci li nga xamante ne moom la la Yàlla sédd. Ndax nit day doylu, jullit day doylu. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mos na wax ni xanaa du ngeen ma laaj ki ëpp alal te gën a riis? Ñu nekk kan la yonente mi? Mu ne alqanaatu kanzun laa yafna, nee na doylu magasin la boo xamante ni wala banquier la boo xamante ni saa boo demee di nga am loo sa fekk loo faje sa soxla, doy na sëkk. Ma am benn mbokk, xam naa groupe bi sax léeg-léeg bu ñu tooñante. Ma am benn mbokk boo xamante ne ndeysaan léeg-léeg bu ñuy tooñante, mu ni ma gis nga sëriñ bi, mu ni ma ku la xamalul sa soxla ëpp la alal. Nit ku la xamalul sa soxla, mu ni ma ëpp la alal. Kon nit day doylu.
Alqanaatu kanzun laa yafna, nee na doylu magasin la bu dul jeex. Mu ni kon alqanaatu bil mawjudi, nee na doylu ci li fi nekk mooy li la Yàlla jox, mu néew ko bari nga doyloo ko. Gis nga ki doyloo junni bi ko Yàlla jox faalewul ki yor milliard bi ko Yàlla jox, ndax ki yor milliard te doyloowul milliard ba chaque jour day gën a sonn. Waaye yow mi yor junni doyloo junni ba da nga yaakaar ni junni bi saa boo ci jëlee rek am lu ci dolli ko. Kon ñeent yooyu moom lañ laajoon Seydina Cheikh, mu ni yii daal ku ngeen ko gis ci moom xam leen ni ku ragal Yàlla la. Xifsul xudud, koo xamante ni foo ko fekk rek mu ngay wattu fi Yàlla rëdd ni bu fi kenn àgg. Te wa man yataadda xududullah faqad zalama nafsa, képp koo xamante ni jéggi nga baaraasu Yàlla bi, nee na yaa tooñ sa bopp. Ñaareel bi ñi xamee ko ragal Yàlla, nee na basulul majhud, nee na sa yitte yépp nee na nga def ko coono ci li Yàlla bëgg ak coono ci daw ci lu Yàlla bañ. Bu ñetteel bi nee na alwafa, nee na matal kóllëre, ndax ufu bil ahdi inna al ahda kaana masula. Yàlla borom subhanahu wa taala mu ngi ci Alxuraan yi nee na ngeen matal kóllëre, ndax kóllëre kat ëllëg dañ koy laaj yawmal xiyaam. Seyd Xaaji Malik wax ci Risalatul Latif ni fa fil ifaa'i ifaun fa uufu wa naqdil ahdi min fi'lil fusuq. Nee na képp ku ngeen gis muy fecce kóllëre, xam leen ne amul kóllëre, ab kàccoor la. Ñeenteel ba mu ni alqanaatu bil mawjud, nee na doylu ci li la Yàlla jox, te li ëpp njariñ ci jamono bu ñu toll nii ci la toll, ndax nit ñi doylootuñu. Moo tax léeg-léeg nga am 99, kay am 100, nga ni na ma jox benn ma booleeg sama 99 ndax ma am 100. Waaw, moom mu dese la ci ñàkk doylu la. Yow kay xanaa nga jox ko juróom-ñeent yi sax mu am 10, yow nga am juróom-ñeent, waaye nga ni 99 yi nga yor yëpp na la jox bennam nga am 100, moom mu dese xoffal xunay ni loxoy neen, wal xiyaasu billah. Kon ñeent yooyu nee na moom la ñuy xàmmee ko ragal Yàlla. Waaw, ci ba tey waxoon nañ la charte yi nga xamante ne asaasun talzamul murid, day taqoo ki nga xamante ne moo jël wirde bi ma daal xayaatu di giirug dundam. Te waxoon na la ñaari xaaj la. Xaaj bu njëkk bi mooy sixatun, xaaj bu njëkk bi mooy xismun yuqaddidu duqulul murid, pàcc la boo xamante ni day limité ki nga xamante ni moo jël tarixa bi. Te boobu it nee na sixatu idnil mulaqin, foog mu am wéru ki nga xamante ni mooy joxe wérde bi, foog mu am ndigal lu wér, bi an yakuna ahlan li taqdim, pour mu bokk ci ñi nga xamante ni ñoom la ñu ni ñii ñoo mën a joxe wérde bi. Wa ma'zunan lahu bi atail wérde, mu am ca ndigalit pour joxe wérde bi. Min saxiixil izni, nee na mu nekk loo xamante ni ndigal lu wér la, an saxiixihi, wér ga fam ko jële, ila Cheikh Ahmadana Tijaani, ba mu àgg ci Cheikh Ahmadana Tijaani, comme niñ leen ko farañ fàncee la woon. Nee na bu ñaaree bi an yakuna taaliba talqiin, nee na ki nga xamante ni mooy jël wérd bi, an yakuna taaliba talqiin, kii jël wérd bi nag, an yakuna musliman, na nekk jullit, saxiix al aqida, ku am pas-pas bu wér. Ki koy jël nee na na am pas-pas bu wér, doon ab jullit ba noppi am pas-pas bu wér, aqilan mumayizan, am xel te mën a ràññetle lool, waaw, mën a ràññetle lu baax ak lu ban. Waaye nag xayru murtabitin bi wirdin axar fi tariqatin uxra. Waaye nag nee na bu loolu lépp amee, ki nga xamante ni mooy jël wird ba noppi na nekk ab jullit. Bu nekkee ab jullit, nee na na am pas-pas bu wér. Bu amee pas-pas bu wér, aqida, nee na na am xel te mën a ràññee. Waaye bu amee xel te mën a ràññee te nee na buy jël wird bi du ko booleeg beneen wird bu nekk ci beneen tarixa. Nee na mënoo boole ñaale wird yi. Bu ñaareel ba mu ne xismun yatmunu ixtiraamuhu lil murid baqaahu tijaaniyan, wa maana dalik annahu ida axalla bi waxidin min tilka surut yanqatiu kulliyan wala yashfauhu illa tawba nasuh wa tajdid. Te loolu wa hiya sabaatun.
Juróom-ñaar la. Nee na bu ñaareel bi dañ koo séddale waat juróom-ñaari parti. Mu ne bu ñaareel bi xismun yadmunu, nee na xaaj la boo xamante ne day lamboo, day taqoo ixtiraamuhu lil murid. Nee na respecté wala wormaal ki nga xamante ni moo jël wird bi. Lan lay wormaal? Nee na baqaauhu tijaaniya, nee na mu des nekk ab tijaan ba abadan abadan abadan. Boo ko xisee jël moom ab tijaan ngay nekk ba keroog ngay faatu, ngir wormaal li nga jël, ngir wormaal tarixa bi. Wa maana zalik, maanaa loolu lu mu ci bëgg wax, annahu isa axala bi waxidin min tilkal surut yanqatiu kulliyan. Nee na charte yooyu yëpp benn bu ci manqué, benn bu ci manqué, nee na yanqatiu kulliyan, nee na wird bi lépp day daal di dog. Nee na day daal di dog, yaqtaw kulliyan, léppam day daal di dog, dootul nekk, doo wird bi dootul wér, wird bi day yàqu, yanqati day dog. Wala yashfauhu illa tawbatan nasuha, dara du ko réparé lu dul tuub wa tajdid, nga daal di dem yeesluwaat. Nee na boo ci xisee bàyyi benn rek, nee na dara du ko réparé lu dul nga tuub ba noppi dem yeesluwaat. Nee na loolu nag juróom-ñaar la. Bi ci jëkk ne al infiraadu bi hadihi tariqa tuula al xayaati fala yajmau baynaha wa bayna gayriha min alturuq bi ay xaala min al axwaal. Nee na nga wéetoo, nga kennoo tarixa bi, nee na ci sa giirug dund, nee na te doo ko booleeg beneen tarixa. Nee na ak lu man di xew, bi ay xaale min al axwaal, ak lu man di xew, nee na nga kennoo tarixa bi ci sa giirug dund te doo ko booleeg beneen tarixa, ak lu man di xew, mooy ba keroog ngay faatu doo ko booleeg beneen tarixa, mënul ànd ak beneen tarixa, dafa fiir. Ñaareel ba, adamu ziyaratu ay waliyin gayru tijaani xayan kaana aw maytan ziyarat istimdaad. Nee na boo koy, nee na ñàkk a ziyaare waliyu bu nekkul tijaan, moo xam day dund wala mu faatu, waaye ziyaarab tëbb, ziyaarab tëbb la wax, nee na mënul nekk. Waaye bu dee amma ziyaratu uxwa wa sadaq wa imdaadu fa ma'murun biha shar'an wa muakkadatun tariqatan nassat alayha alkutub attijaani wa bayyanatha bi kulli wuduhin. Nee na waaye bu dee ziyaara mbokkoo mën nañ ko pour mu leer ci ñenn ñi. Nee na ziyaara tëbbu, nee na mënoo koo def, moo xam wàlli wi ngay ziyaara day dund wala day faatu te nekkul ab tijaan, nee na doo ko def. Waaye bu dee ziyaara mbokko rek mën nga koo def, wala ziyaara xarit mën naa nekk, ndax loolu fa ma'murun biha shar'an, nee na sharia moo ko digale. Ziyaara mbokk, ziyaara xarit, xarit mën naa seeti xaritam, mbokk mën naa seeti mbokkam. Waaye nag bu dee ci wàllu tëbb nag, nee na doo ko def ci beneen sëriñ, moo xam day dund wala day faatu. Wa muakkidatan tariqata nassat alayha al kutubu attijaani. Nee na lu ñu feddali la loo xamante ni tarixa bi nee na def na ci ay bind, def na ci ay nas yoo xamante ne ay téere tarixa bi bind na ko ba teg ko, loolu lépp bind na ko ba teg ko. Xam naa ki nga xamante ni mooy Serigne Babacar Ndiaye mën na ci ñëw incha allah. Mu ni ñetteel bi, mu daawamatul wirdi bila inqitaa ilal mamaat. Nee na saxoo li nga xamante ni mooy wirdi bi ak li nga xamante ni mooy wasifa bi ak xadaratul juma ba keroog ngay faatu, da ngay saxoo ak moom. Fa laazimu tariqa al wird sabaaxi wal masaai wal wasifa wa zikru ansru jam yu daanu alayhi wala yatrukuhu abban illa li uzrin. Nee na li nga xamante ni mooy wirdi bi, wird suba ngoon, wasifa suba ngoon, xadaratul juma, nee na doo ko bàyyi ba ngay faatu lu dul da nga am ngànt. Bu dee wird bi ak wasifa bi, nee na bu fekkee da nga feebar sax, yow jàppal wird yi nga xamante ni moom nga manqué wala wasifa yi nga manqué nga fay ko. Waaye bu dee xadaratul juma kenn du ko fay. Yaakaar naa sëñ Babacar Ndiaye ñëw na ci benn jour. Ñeenteel bi nee na istimraar al i'tiqaad fi cheikh radiallahu anhu wa tasdiquhu fi jami aqwalihi allati saxat anhu, wa hada maalumun aqlan wa naqlan bi darura.
Mu ni continuer di ommatu, continuer di am pas-pas ci ki nga xamante ni mooy sëriñ bi nga wékku mu jox la wérde bi ba li nga xamante ni mooy Cheikh Ahmadana Tijani, ak dëggal ko ci waxam yépp yi nga xamante ni mu wér, mu nekk loo xamante ni xam-xam la boo xamante ni boo ko xalaatee ci xel, xel nangu na ko, waaye teewul it am na fuñ ko toxale, bind ko ba toxal ko bi darura, nee na lu mënul ñàkk la. Mu ni fallazi laa yusaddiq maxbarahu laa yumkinu an yactamida alayhi wa bittaali laa yataata an yakuna cheikhan lahu. Nee na ki nga xamante ni du dëggal li nga xamante ni moom la kilifaam bind ci daawam, maxbarahu, li nga xamante ni moom la bind ci xalimaam, nee na li mu bind mënoo ko gëm, nee na kooku kat mënul sukkandiku ci ki nga xamante ni mooy sëriñ bi pour mu nekk sëriñam. Kon kooku it ak jëlam wirdam du wér. Booy jël wird day fekk ki ngay jël wird mu doy la. Mu ngi mel ni Cheikh Wade di jiite te Cheikh Wade doyu la. Boo toppee ci ginnaaw Cheikh Wade muy julli tàkkusaan, nga julli tàkkusaan, sa julli tàkkusaan wérul. Ki ngay roy ci moom nga ni mooy sama imaam, may topp ci moom, na fekk mu doy la. Bu la doyul beral sa julli bopp, waaye boo jullee topp ci moom te doyu la, sa julli wérul. Moo tax ki nga xamante ni nee na li mu bind ci daawam ci ankara, def ko ay majallaat, ay téere, ay xasida, muy xam-xam bu wér bu nit mënul dindi, nee na boo ko gëmul kat demal seeti leneen, ndax boo ca jàppee sag doon taalibe Cheikh wérul, wérde bi nga jël wérul. Waaw, ba tey mu ni ñu ngi jéggalu de ci dog-dog boobu. Ba tey mu ni adamul intiqaad ala cheikh mooy ñàkk doyloo ki nga xamante ni mooy sëriñ bi. Mooy liñ doon wax léegi ne ndax nit no boo ko doyloowul mënoo topp ci ginnaawam. Adamul intiqaad ala cheikh fala budda min athiqati bihi, foog nga wóolu ko, am kóolute, am confiance ci moom, dëggu, wa taslimu lahu, nga jébbal ko sa bopp. Moo tax lañ la waxoon ca commencement ba, an yaxtaara muqaddaman taqiyan saxiixal izni, day ñëwaat. Mooy nga tànn ki nga xamante ni mooy muqaddam bi lay jox wird, waaye mu nekk ko ragal Yàlla, waaye mu nekk koo xamante ni am na ci ndigal lu wér péng pour jox la wird bi. Te waxoon nañ la ca commencement ba, waxoon nañ la it li nga xamante ni mooy màndarga ku ragal Yàlla. Kon bu ñëwaatee fii ni la adamul intiqaad ala sayx fala budda min athiqati bihi wa taslimu lahu. Ñàkk doyloo sëriñ bi, fala budda min athiqati bihi, foog nga am kóolute ci moom, kóolute gu saf dak, gu wér, gu dëggu, wa taslimu lahu, nga jébbal ko sa bopp. Moo tax foog nga tànn ko. Fa ida xafiya lahu wajhu, bu fekkee am na benn kara muy kanam gum ko, kanam goo xamante ni xamu ko ci moom, nëbbu na ci moom, mimma yaati bihi, ci li muy indi, yabxasu lahu an wajhi shar'i maqbul, mu dem bu ko xoolee am na lu mu indi loo xamante ni lënt na ci yow, laaj ko wala nga dem xool ko ci wàllu sharia, na dëppoo na ak sharia wala dëppoowul ak sharia. Bu fekkee dëppoowul ak sharia nag, nga xam ni kon lam lay wax, wala kon yow tànnoo woon kiñ la tànnaloo, waaw, tànnoo woo kiñ la tànnaloo an wajhi sharia maqbula. Ndax wa illa lu dul loolu yakun mutayaqinan, day am lu wér péng ni anna cheikh, naka sëriñ bi alamu moo gën xam bi shariati ci sharia. Sëriñ bi ngay tànn na fekk mu gën laa xam sharia, man laa teg ci yoon. Waaye booy tànn koo xamante ne moo Cheikh waa dayam, mënu laa teg ci sharia, mënu laa xamal lan mooy sharia, nga bëgg ni moom nga moo nga dem jébbalu ci moom mu jox la li nga xamante ni mooy tarixa bi, du mën a ne. Waaw, du mën a ne. Anna cheikh alamu bi sharia wa ahrasu alayha minhu, te ki ngay tànn na fekk mu gën la xir ci tarixa bi. Waaye booy tànn koo xamante ni ndeysaan daanaka ca charte tarixa bi julli mbooloo du ko fa defe, ca mbooloo ma wasifa wa du ko matal, wirdo wa du ko matal, lazim ba du ko matal, xadaratul juma bi da koy sàggane.
Kooku it wax dëgg Yàlla da ngay delluwaat ca lañ waxoon rek, an yaxtaara muqaddaman taqiyan, day tànn koo xamante ni ku ragal Yàlla la, saxiixal izni, te ki muy tànn na fekk mu am lu wér ni kii diwa ko ko jox, te ñooñu kuñ koy jox rek dinañ ko seet ba mu leer la ni mën naa doon muqaddam. Wax nañ ni Seydi Xaaji Malik bu daal defal kenn lijaasa daana ci duggulu xalwa, daana ci duggulu xalwa, waaw, daana ci duggulu xalwa, daana ci dugg xalwa moom ci boppam di xool ndax kim koy waaje jox nii ndax yeyoo na ko wala yeyoo ko. Te bu fekkee mu yeyoo ko, foog mu xam wàllu shari'am, foog mu xam wàllu diineem, foog mu xam wàllu tarixa bi. Waaye yooyu yëpp boo ko xamul bëggee joxe tarixa bi, te yow mi nga xamante ne yaa koy joxe yow mataloo charte yi, kon yan nan ngay bëgg ki nga xamante ne moom nga koy jox mu matal sharia charte yi? Du mën a ne, du mën a ne, ndax arab yi ñoo wax ne faaqidu shay'in laa yu'ti. Ki nga xamante ni nag dara newul ci poosam, mu bëgg génn juróomi dërëm ci poosam joxe ko te defe fa woon juróom, kooku mënul nekk faaqidu shay'in laa yu'tihi. Nit ki lu mu yorul mënu ko joxe. Moo tax nag ñu delluwaat ci ginnaaw, ki la koy jox daal na ragal Yàlla, na am ndigal lu wér péng pour jox la ko, sinon du la ko mën a jox, wala bu la ko joxee jox gi du wér. Waaw, bu la ko joxee jox gi du wér. Moo tax ñun la Seydi Xaaji Malik daana dem ba sax ki nga xamante ni moom lay defal lijaasa daka daan duggal xalwa, daana ko duggalu it xalwa, ne diw mi ma koy jox kat ndax yeyoo na ko wala yeyoo ko. Te yeyoo gi mooy mu xam wàllu sharia am ak wàllu diinam ak wàllu tarixa bi ak charte yi ba noppi di pratiquer. Mais yooyu bu amul kay, bu boobaa du ko bindal lijaasa. Xaw moo fu muy faraatoo lijaasa boppam ba bindal ko ay kayit ni ko am nga lijaasa, waaye du moom, daawul doon moom. Waaw, ba tey juróom benneel mu nee ne dawaamu mahabbatu cheikh bila inqita, nee na sax ci bëgg ki nga xamante ne mooy moo la defal talqiin bi, moo la jox wird bi, te doo ko dog mukk. Waaw, te doo ko dog mukk. Nee na wa min alaamatiha, bokk na ci màndarga yi, an takun raxatuhu, day nekk noflaayam, du sonn, du jaaxle, fi zaati sax cheikhihi, nee na ci jëmm ki nga xamante ni mooy sëriñam moo ko ko jox. Mu ni juróom-ñaareel bi nag, adamu suduri sabbu aw ba aw buxdu aw adawatu li cheikh, nee na ñàkk xas sëriñ bi wala nga koy bañ wala ngay noonoog moom ci charte yi, mooy juróom-ñaareel ba charte yi. Aw suquutu li xurmatihi, wala ngay daaneel li nga xamante ne mooy ormaam, ormay sëriñ bi. Wa salaamatu suquutil xurma wa alaamatu suquutil xurma, nee na bokk li nga xamante ne mooy màndargam daaneel ormay ki nga xamante ne moo la jox wirdi, an laa yubaale bi amrihi, mooy nga bañ a faale li nga xamante ne mooy ay ndigalam, aw nahyihi, wala li nga xamante ne mooy ay tereem. Kama dakarahu cheikh, comme ni ko Cheikh Hadji Malick wala Cheikh Ahmadana Tidiane waxe fi Jawahiril Maani, comme ni mu ko waxee ci Jawahiril Maani, ni ko Cheikh waxe ci Jawahirul Maani. Xam naa mu nga ci naa yooyu yëpp it, ndax mu ni fa man xaalafa shartan, képp koo xamante ni wuute nga benn charte min hazihi shurut, ci juróom-ñaari charte yi ñu la tuddal sànq, nga xamante ni mooy aji ci ki nga xamante ni moo jël wird bi, fa qad inqataa, nee na dog na ci tarixa bi. Wa rafaa al izni anhu fil xaal, nee na jamono yam ko defee, nee na la ndigal la wadd ci moom ci changé. Wala yaawudu, nee na du dellu nekkaat ab taalibe wala mu nekk ci tarixa bi, illa ittisaali bi cheikh, lu dul dafa jokkoo waat ak sëriñ ba, xataa yatuuba, mu tuub, wa yujaddid lahu, mu beesalaat al izni, ndigal, mooy mu Yeesu li benn bu ci wadd rek, benn bu ci manqué rek, benn bu ci wuute rek, juróom-ñaar yooyu ñu la tuddal, nee na bu boobaa kat wér dawa dog na, ndigal la wadd na ca changé jamono yi ba mamee. Waaye nee na dellu di nekk ab taalibe cheikh wala mu dellu di nekk di am wird way wér, lu dul dafa dellu ci sëriñ ba mu tuub, waaye mu dellu ci sëriñ ba mu yeesluwaat, ñu joxaat ko wird bi. Wa ila antahi huna wa aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullah. Xam naa xaw nañoo guddal, waaye ñu ngi jéggalu bu wér a wér a wér, incha Allah. Xam naa lu ci jub ci Yàlla la. Lu ci jubi di ci suñu ñàkk fasaaxa la ak suñu ñàkk xam-xam, ñu ci jéggalu bu baax. Xam naa lu ci xaw a dëng it, ki nga xamante ni moo yor wàll woowu ñu toppoon ci ginnaaw, muy Sëriñ Babacar Ndiaye, te mu nekk ca naa bu ñëwee moom it dinañu ci gën a gindi bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. In uridu illa al islah ma stataatu wa ma tawfiqiya illa
Wasilatu fi dunya wa axirati siwa allazi saada.
Man yamdi wa man
Mustafay ram jaam ya siwa allazi saada.
Man yamdi wa man
Mustafay ram jaam ya siwa allazi saada.
Man yamdi wa man
Mustafay ram jaam ya siwa allazi saada.
Man yamdi wa man yaati.